الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, rawatina bis yi ñu nekk nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi, bokk ci bis yi ñu ëpp yaakaar ci weer wi. Ñu ngi leen di nuyu baax, yéen mbokk yi fi nekk yépp, di jaare nuyoo bi nekk ci loxoy kilifa yii Sëriñ Modou Massamba Diouf tudd léegi, ñu taxawu jataay bi, muy jataayu laayante biir diggante ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe. Maa ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di am mbégte ci dellu siwaat ci barab bi ni ko Sëriñ Modou Massamba waxee, béréb boo xam ne ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe yoo xam ne nekk ci jaamu seen borom ak di liggéey ngir mën a sàmm seen ngor, ku leen xam ci loolu leen xam, muy lu am solo. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di ko teg ci loxo kon Sëriñ Abdul Ahad, mu jot ñu ko mbokk yi ak kilifa yëpp. Maa ngi leen di nuyu ci sama turu bopp ak sama mbokk yi ma àndal, sëriñ imaam yi nga xam ne mooy yéen a nekk sama rak, ak Alxaaji Mouhamadou Lamine Mbuub, ñu ànd jóge Touba ñëw ngir wuy si woote mbaax bii ñu woote fii. Ñu fas yéene waxtaane it tomb boo xam ne jàpp naa ne war naa soxal ñëpp, ndax tomb bu jëm ci njaboot la. Te njaboot nag, ku ci ne ci noonu am na ci wàll, benn ngay jaboot mbaa ngay njaboot, kon war na laa soxal. Muy taxawaay wala warugar yi war way jur ci seeni doom, ndax bari na lu sooxee ci njaboot gi, la ko waral bokk na ca way jur yu teg gi seeni warwaay, seeni warteef, way jur yu bàyyi seeni warteef moo tax loolu am. Kon fàttalante ci baax na lool, ba lu jamono lëj-lëj nit ñi xam ne way njaboot gi am na warteef ak taxawaayu ci war way jur yi. Bala ñu ñëw ci war-war yooyu nag, dañuy njëkk a fàttali mbokk yi doom, njaboot mi tax ñuy wax, solo si mu am ba tax ñu war koo bàyyi xel. Doom léeg-léeg mu yomb nit lool ci kaw, mu jàpp ne kon saa yu ko bëggee mën na ko am, te bàyyiwul xel ne doom kenn du ko may boppam, ak njàmbaar du ko maye, waaye ak yaafus wala yambarit du ko xañ. Coobare suñu boroom la, mooy seet ku ko neex mu may la doom. Loolu boroom bee ko wax: lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha, yahabu liman yashaau inatha wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashaau aqima. Sunu boroom wax ne moom moom lépp, moom moom lépp, mooy bind it lu ko soob. Bokk na ci coobareem, am na nit ñoo xam ne da leen di may ay doom yu jigéen rek. Danañ ami doom, waaye doom juñ am jigéen lay doon. Mënuñoo lijjanti lijjanti ba am doom ju góor, ndax Yàlla nëmmu ko ci ñoom. Am ñoo xam ne nee na da leen di may ay doom yu góor rek, buñ bëggee doom jigéen duñ ko am. Am ñoo xam ne may na leen góor, may leen jigéen, ñu am doom yu góor, am doom yu jigéen. Am ñoo xam ne nag da leen a xañ lépp, mayu leen doom fa.
Ba muy daaneel aaya ba mu wax ne Yàlla mi def loolu nag làmbutuwut, du koy jaxasoo waaye wala ku tële. Innahu alimun qadir, xam na li muy def te mën na ko it nag, lu mu bëgg a def mën na ko def. Kon coobare suñu borom la. Ku Yàlla baaxee njaboot war nga xam ne bokk nga ci ñim tànn, loo xam ne ñi ëpp ci nit ñi bëgg nañ ko waaye Yàlla mayu ko ñëpp. Yow mu tànn la boole la ci ñim may njaboot googu, kon war ngaa xam ne lii nga yor mayu Yàlla, mayu Yàlla nag jaam war na koo fonk, war na koo naw, war na koo sàmm. Loolu lenn la ci. Bi ci des mooy ak xéewal la, doom xéewal la, te ab jaam bu ko Yàlla joxee xéewal daa war a sant xéewal. Wattaqu alladi amaddakum bima taalamuun amaddakum bi an'aamin wa baniin wa jannatin wa uyuun. Sunu borom nee na bàyyi leen xel Yàlla mi nga xam ne xéewal yi ngi ne ci seeni loxo moo leen ko jox, mooy tàmbali ne moo leen jox xéewal yoo xam ne bokk na ci ay doom, bokk na ci ay tool. Kon nit ki am bu muy am ay njaboot na xam ne xéewalu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, du moom moo koy may boppam, du ay pexe moo koy may, waaye coobare suñu borom mooy daw ci kawam ngir mu mën a am ci xéewal yooyu. Te it nag ñu bàyyi xel ne xéewal moom jaam bu ko Yàlla jox am nga yiw de, waaye am ngaw sas, ndax sunu borom dina la ko laaj. Wax na ci Alquran ne thumma la tusalunna yawma idin anin naim. Maa leen jox ay xéewal, waaye na ngeen xam ne bis dana ñëw danaa leen laaj xéewal yooyu ma leen jox, fu ngeen ko def ak fu ngeen ko dugal. Waaye doom it ab taar la bu ñuy taaroo, ni ki nga xam ne nit ki ay yére, ay takkaay, yooyu yëpp da koy taaroo ngir kenn du ko xeeb, kenn du ko yeb. Doom ci la bokk. Sunu borom wax ne almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, alal ak njaboot taarub àdduna la. Ku ko Yàlla may ci àdduna taaral na la. Foofu it ñu gis ne kon doom Yàllaa koy baaxee nit, waaye nag jan doom la ñuy taaroo, nga xam ne ku ko jur bëgg koo jur, su génnoon ñuy laaj ku ko jur, baayam ak yaayam sa war a wax ne suñ dooma. Loolu mooy doom ju jag. Doom jag nag ginnaaw coobare suñu borom taxawaayu ay way juróom moo koy waral. Faaw ñu taxaw ci ngir mu door a jag jag googu ñuy wax. Waaye it doom fitna la, fitna ab nattu la. Yàlla sunu borom subhaana day jox yenn jaam yi doom ngir nattu leen ba xam li war ci doom ji jaam bi dana ko def walla déet. Yàlla day nattu jaam ji doom. Innama amwalukum wa awlaadukum fitna, walla borom bi wax na ngeen xam ne seen alal ak seeni doom fitna la, nattu Yàlla la. Ndax daa am lu ci war ba tax Yàlla jox la, ndax da nga jàll ci nattu bi, ndax da nga rafetal yor gi, ndax da nga rafetal yar gi, ndax da nga rafetal taxaw gi. Boo lëgee nga am ci ngërëm, boo ko sàgganee boo lëgee nga layoo ko ak sa borom subhaana. Kon doom am nattu la. Li koy firndeel it suñu borom wax ci Alquran ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu wal hijaara. Bala Yàlla joxee njaboot joxulu ko rek ne la lu la neex nga def ci, lu la neex nga jëflante ko ak ñoom, waaye daa wax ne fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Maanaam fexe leen ba yéen ngeen mucc ci sawara, waaye fexe leen ba it seen njaboot yi Yàlla jox leen teg ko ci seen loxo, yéen a war a fexe bañ mucc ci sawara boo lëgee. Koo xam ne nag li ngay ñaan Yàlla bàyyi ko fi dem, te ñu ne la fexeel ba mucc ci sawara, kon war nga koo waajal waajtaay woo xam ne bu la wanee ginnaaw it nga mën a rafet njot, mën a am xel mu dal ci ne du fi def loo xam ne boo lëgee ñu laaj la.
Waaye nit nag mën naa am doom sàggane ko, faatu bàyyi ko fi, muy def ay njaaxum. Bu ëllëgee nga nekk yow responsable ci njaaxum yooyu, ndax yaa ko waroon a yar, yaa ko waroon a yee te defoo ko. Kon loolu it day wane ne doom lu am solo la. Ndénkaan la it nag. Amul kenn koo xam ne ci doom yi nga am, say doom yaa leen moom lu la neex. Alal Yàlla jum la dénk rek, ni ko Xakim bi waxe woon: wamal maalu wal ahluuna illa wadaiun wala budda yawman an turaddal wadaiu. Nee na alal ak i doom ndénkaan lañ. Bis ndénkaan nag lu mu yàgg-yàgg ci sa loxo, bis dana ñëw borom laaj la. Doom nag ndénkaanul Yàlla la. Bala ko Yàlla jox ku set wicc la, ak mën a baax lañ ko mooñaaleel, ak mën a baax. Bu soppi ko yaa ko soppi, bu soppi ko yow yaa ko soppi. Loolu it responsabilité bu rëy la boo xam ne doom war na koo xam. Doom it ñépp a ko bëgg, mbokk yi, rawatina nit ñu baax. Yàgg nañu ñaan seen borom Yàlla may leen ay njaboot. Yonent Yàlla Zakariya, ba mu demee ba jëm mag te nekk ab yonent, nara woon ginnaaw àdduna, gis na ne risaala bi mu yoroon muy ndono li ko Yàlla jox, bu sañoon am njaboot du ko fi bàyyi, man koo yor, mën a jàllale ndigal Yàlla. Moo tax mu doon ñaan boroomam: fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ne ab yonentu Yàlla la, waaye mi ngi ñaan Yàlla may ko njaboot goo xam ne bu ëllëgee bàyyi ko fi, liñ ko sasoon mu mën a nekk kuy wéy di ko jot. Looloo taxoon it yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi mu ñëwee, bokkoon na ci ay soññeem, ay xemmeem loo luñ doon xemmem loo jullit ñi, nañu takk ay soxna yuñ yaakaar ñi am ay doom yu bari. Kon mel na ne ba lislaam di digle bëgg ñu takk soxna, bëgg ñu jur ay doom la, mooy jublu gi ci jiitu ak feru. Moo tax mu waxoon ne: tazawwaju alwadud alwalud, dee leen denc ay soxna yoo xam ne ak cofeel dox na seen diggante, waaye nag nañ doon jurkati doom. Jurkat doom nag tekkiwul ku jur benn doom mbaa ñaar bari. Kon mel ni njur mu bari daa bokk ci jubluy lislaam, ndax da caa teg ne: fa inni mukaathirum bikumul umama yawmal qiyaama. Dama bëgg bu yawmal qiyaama xeet yépp teew, bu ma dikkee ma ëpp la ci mbooloo, ndax yonent bu la ëppalee mbooloo ëpp la tuyaaba, ëpp la ay daraja fi suñu borom. Mu ne dëgg kon njaboot gi nañ fexe ba bari, nañ fexe ba bari. Su ko defee bu ëllëgee muy sama ndam, man seen yonent waaye di seen ndam yéen itam, ndax yéenay sama njaboot. Kon loolu jublu lislaam la. Looloo taxoon it gaa ñi baax ñëpp daan ko ñaan. Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu bokkoon na ci ñu doon ñaan Yàlla may ko njaboot bu bari, Yàlla may ko ay dëkkandoo yoo xam ne ay njaboot yu bari la ñu am. Bokk na ci ñaan yooyu: habli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan dëkkandoo joo xam ne ab jurkatu doom lay doon, koo xam ne ay doom yu yéeme yu tànneefu lay jur, koo xam ne kum jur da nga am daraja fa Yàlla, da nga xam Yàlla sa borom. Kon ñaan njaboot gu bari te barkeel. Waxaat feneen ne: wal tajcalanha ya ilahi saaliha talidu man yaamalu baadi saaliha. Ñaan boromam mu may ko dëkkandoo, waaye ne ko dëkkandoo jooju ma may na doon nit ku yiw, na doon soxna su yiw soo xam ne nit ñu dong la fi jur, day jur te ñu yiw dong lay jur. Kon nit ñu baax ñëpp ñoo amoon yittewoo ci ñaan ak njaboot. Léegi nag yow jaam bi Yàlla baaxee lu kili lu ñëpp bëgg, nit ñu baax ñi di ko dékk seen borom di ko ñaan, yow Yàlla xëy xëy may la ko, am ngaw sas. Moo tax nit buy dox moom kenn, amul doom, amugul dara, mën naa jàppe boppam ku woyof. Waaye saa boo xasee am njaboot woyofatoo, ndax dañoo sant, dañ laa sant nga sàmm sa bopp, waaye sàmmaale ñi ne ci sa ron ci ay njaboot.
Nga xam ne kon yow sa mucc nekkul rek ci ne, sa mucc nekkul rek ci ne fexe naa ba tegu ci yoon. Waaye bala ngaa mucc yow waajur, da ngay tegu ci yoon, ñi la Yàlla booleel it nga teg leen ci yoon. Ñi la Yàlla booleel nga teg leen ci yoon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bokkoon na ci li ko gënoon a yitteel njaboot. Maanaam njaboot gi daan ñëw ci kër gi, dëkkandoo yi, soxna yi doon ñëw, ku ci mës a ñëw mu seet sam njàng àggut, dala koy àggaleel. Soxna Fatou Diop, way juru Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndaam ci Sëñ Abdourahmane Lo la àggalee alquran ba bind juróomi kaamil. Nga xam ne kon du yam ci taxawu njaboot gi, waaye mbooleem ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ci kër gi mu war a nekk ak ñoom it, ku ñëw la nga manqué dañ la ko mottali. Nettali nañu it soxna Aminta Lo keroog bu mu génnee àdduna, ay mbokkam jóge Njaambur ñëw di ko jaale sëriñ bi, bokk na ci la mel waxoon, benn bind moo ko dese woon ci risalatu Ibnu Abi Zaydin al Qayrawani. Nga xam ne ba boobu mi ngi jàng, di jàng xam-xam. Ñi toll ci jàng dem daara, mu yóbbu leen daara ji, yóbbu leen ci ndaam, boole leen ak Cheikh Abdourahmane Lo. Kon joxoon yitte njàng mi lool ngir lool. Loolu nag li ko waral mooy doom, ni ñu ko waxee, ab cër la. Ab cër nag bu la ko Yàlla séddee, da ngay fexe bu la kenn gën. Waaye Yàlla sédd la ku mën a baax, nga sàggan ba baaxul, yow am nga aw boo ëllëgee yaag sa borom ab lijjanti. Te doom yi nag ku ci nekk mën naa baax, ndax nit dañ koy lay judduwaale fitra. Kullu mawludin yuladu ala al fitra, maanaam ak mën a baax moom mooy judduwaale. Léegi nag ñi la wër ñoo lay baaxal baa ñu sàggane la nga bon. Fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani, loolu la Yonent bi salaam waxoon. Waaye ku judd ku ne ak mën a baax ngay judduwaale. Kenn du ne diw sàngam mënta baax, yéefar lay doon. Déedéet, mën naa doon wali ci kaw ñu taxawu ko mu màgg it wéy ci lañ ko doon taxaw. Kon loolu it day wane ne waajur am na sas wu rëy ci yar doom. Kon kooku mooy doom, mbokk yi. Bu ko defee yar bi ñuy wax nag, nga xam ne responsabilité bu rëy la ci waajur am, yar boobu it mat naa waxtaane. Ñu bari ci nit ñi dañuy jaawale yar ak yor. Am na ñoo xam ne yor nañ seeni doom de, waaye yaruñ leen. Mooy ña ngi leen di dundal, ña ngi leen di woddu, ña ngi leen di faj bu ñu wéradee, waaye foofu la jëm. Loolu yor la. Yar moo gën a yaatu. Yar daa ëmbaale ci biir yor, ndax ki yar ñett yi ëmb nit moom lay boole defar: xel mi, ruu gi, yaram bi. Ngir yar mat, faaw nga yar xel mi, yar ruu gi, yar yaram. Ak ruu nuñ ko yare? Jokkale ko Borom subhaanahu wa taala ba mu def ku gëm Yàlla, du beddi Yàlla, du bokkaale Yàlla, du moy Yàlla. Fu mu toll mi ngi bàyyi xel Yàlla. Kooku defar nga ab xolam ba xol bi jokkoo Yàlla borom. Mbir mu dëgmalit Yàlla cay xool, bala caa dugg dana ne: ah, mbaa lii digal nañ ma. Ku mel noonu bu wéetee ak wéetali ko jàmm lay nekk. Waaye dañoo war a yarit xel mi. Am xel xam-xam lañ ko yaree, sol ko xam-xam mu xam, xàmmee, xam ne Yàllaa ko bind indi ko ci kaw suuf, waxal wax ko ne ko lépp lu ne ci kaw suuf yaa tax mu bind ko. Wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lardi jamii'an minhu. Bëgg mu jàng nag jariñoo ko. Gis nga àdduna li fi nekk lu ne ñun nit ñoo tax Yàlla bind ko. Waaye nag ki koy jariñoo mooy ki jaar ci sabab yi. Sabab yi nag ba jiitu mooy xam-xam. Gis ngeen tubaab yi nga xam ne gëmuñ Yàlla, waaye xam-xam ñor leen, ñu def ko jox ko yitte. Fii ne li ëpp ci njariñi àdduna ci seen loxo la nekk, ndax ñoo fexe ba jàng, fexe ba mën a jariñoo suuf si. Dañuy dégg ñu naan fii Sénégal pétrole bari feeñ na fi, waaye nee nañ buñ juboo yi am diggante nit waa réew mi ak ña ko nar a génne, Sénégal 100 bu ne 10 la cee am. Alal joo moom mu ne ci sa suuf, Yàlla baaxee la ko, Waaye nga të ñàkk xam-xam ba tax ñu ne la 10% nga ci am. Day wane ne sunu borom bëgg na nit ñi jàng ba fenn fu nekk la fa nekk ci aw yiw, ña fa nekk man koo jariñoo. Waaye boo jàngul nag, ñeneen a jóge feneen ñëw jariñoo. Kon nit bokk na ci yar defar xel mi ba mu xam. Xam nag bi ba xam jeex, xam Yàlla sa borom moo ci jiitu. Kon dañ koy jàngal diine ba mu xam ko, waaye jàngal ko àdduna ba mu xam ne àdduna dañ ko fi andi ngir mu nekk xalifatullah, dañ ko fi andi ngir mu dundal suuf si, yilif li fi nekk. Loolu it bokk na ci mat a bàyyi xel pour yar. Waaye yar yaram bi nag ba mu sawar, tam nangoo liggéey, bëgg liggéey, bañ a doon koo xam ne nelaw rek mooy liggéeyam, lu mu def sonn. Kon tàggat yaram, ñett yooyu ngay boole door a yar bi. Ñu bari fii nag danañ fexe ba mu lekk ba suur rek, loolu mooy yaram wi, yaa ngi koy jox muy lekk, waaye doo foofu nga yem. Kooku dafa yor waaye yarul. Bu ko defee yar nag, li tax moo tax bàyyi xel mooy tax nit mat lim doon. Jaam Yàlla yëpp, ñun nit ñëpp ay jaam Yàlla lañ. Yàlla nee na dañoo andi ci suuf ngir ñu jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ngir ñu mën a nekk jaam yu mat nag, faaw ñu yar ñu bañ xam suñu boroom, xàmmee ko. Ndax Yàlla moom ñëpp, te léeg-léeg ngeen dégg mu naan: "Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan." Di wax ak seytaane ne ko: "Samay jaam mënaloo leen dara." Te moom moom jaam yëpp, te am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne seytaane jekku na leen. Loolu li muy tekki mooy sama jaam ñi nga xam ne mat nañ liñ doon, ñooñu moom mënoo ci dara. Liy tax nag mat li nga doon ab yar la, ñu teg la ci aw yoon, duy sam xel, fóot sa xol ba mu set, def ci gëm Yàlla ak ragal ko ak wakiirlu ko ak doyloo ko, waaye jàngal la ba nga xam-xàmmee, yee la, tàggat la it ba nga nangoo yëngu ci lu lay jariñ di jariñ keneen. Loolu mooy yar bi nga xam ne moo am solo tey da koy def ci nit. Bu ko defee dana la xamal sa borom ba da nga ko rusa mooy. Ab jaam balaa mbiram mat day àgg ci xam Yàlla foo xam dana ko rusa mooy. Nga xam ne yow boo tëju woon ci néeg, yow doo nga ne fay, da nga rusa mooy Yàlla, ndax xam nga ne mi ngi lay gis te ëllëg dana la taaj, taaj say nawle. Moo tax ab jullit li gën a jaadu ci ndaw li rek, nañ fexe ba suuxat ci moom gëm Yàlla bu dëgër. Bu gëm Yàlla gi dëgëree rek, li ci des lépp mën naa woyof. Ndax gëm Yàlla bu dëgër mooy tax mu mën a contrôler boppam. Fu mën a dem, dana mën a lijjantiku ba ñëwaat andi boppam fa mu war a nekk, fu mën a dem ci àdduna. Ndax bu wéetee ak wétli ko, day xam ne Yàllaa ngi fi moom, Yàllaa ngi koy gisit nag. Kooka du def lu ñuy tere, day jaamu Yàlla ci ñaari maqaama: maqaamu al mushahada wala al muraqaba. An taabudullaha ka annaka tara, fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Ñaari maqaama yooyu la ab jaam am ngir jaamoo ko Yàlla. Loolu nag nit ku ñu yar moo ci mën a, ndax doomu aadama xayawaan la, ñoo ko xayawaan yi ñoo bokk cosaan ci wet, waaye nag xayawaanun naatiq la, xayawaanun mufakkir. Yàlla da ko jox am xel, xel moomu nag la ko wutale ak yeneen mala yi. Mu war a jël xel mi jariñoo ko, xam ci Yàlla borom, xam ci ay warteefam, waaye xam ci diggam ak ñi ko ñi seqal àdduna lu mu ci war a doxe. Xam-xam boobu dañoo soxla ci ñu def ko ci nit. Bu dul loolu, bu ci nekkul, day dellu ca mala ga. Boobaa xayawaan yi gi mooy not. Léeg-léeg ngeen gis nit koo xam ne ñaari matières yi ko boole, aqlaaniya ak xayawaaniya, xayawaani gi mooy not, mooy doon mala gi mooy not. Jëfi mala képp lay jëf. Bu xiifee, ni mala yi def bu ñu xiifee noonu lay def. Bu reggee, ni mala yi def bu reggee noonu lay def. Bu meree noonu. Kooku nit la ci askan, waaye mala la ci jikko ak jëflante. Moo tax yar am solo, mooy tax nit nitee, mooy tax nit mat lim doon, mooy tax nit ñu man koo wormaal, man koo jox cër, mooy tax nit it yayoo Teraanga ji ko Yàlla teral, sunu Borom dafa teral nit teral nga jéggi dayoo. Ba wax ci Alquran ne: "Wa laqad karramna bani Aadama." Ca biir mu ne: "Wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna." Lu bare bare ci mbindeef Yàlla yi, doomu aadama leen gënal. Te doomu aadama defalul Yàlla dara nag, lu ko jinax yeeg moo si defalul. Yàlla baax rek tànn nit gënal. Loolu nit da ko war a xam. Defal ko teraanga hayyan wa mayyitan. Sàmm ab deram, sàmm am xelam, sàmm lu alalam, ba ko ko laal dajeeg moom. Teral ko hayyan wa mayyitan, ba bu faatu woon, mala yi dañuy faatu rek nga sànni. Nit nag bu faatoo, dañ koy sang ba mu set, solal ko yére yu yees, xeeñal ko gët, yanu ko dem ñaanal ko Yàlla njëggal, door ko denc. Te buñ ko dencee it nag, barab bañ ko denc, kenn suñu faa joggi, kenn suñu faa taxaw di ko lor, kenn suñu koo sulle it di fa suul keneen, ndax wormaal. Kon nit ku rëy la fa Yàlla. Moo tax nag war naa def yitte xam rëyaayam boobu. Lépp koy may nag mooy ñu yar ko. Moo tax doomu aadama suñ ko yarul rek, yooyu yëpp da koy ëppale. Bari na nit ñoo xam ne ndeysaan boo gisee ñu dox da nga leen yërëm, boo xam ne am na ñoom xamuñ ne ay nit lañ. Lu leen neex def, seen bakkan seen bànneex lañ jiital. Ku leen neex tooñ, bàyyiwul xel kenn, bàyyiwul xel leen. Ñooña dañoo judd ci biir nit ñi waaye duñu ay nit. Ndax lan? Yaruñ leen yar bu mat. Kon am na solo moom yar, ndax loolu ñu wax. Yar it mooy tax nit ki xam ne moom dong newul ci àdduna. Yàlla da ko fee indi, jokkale ko ak ñeneen. Yàlla dafa indi nit, jokkale ko ak yeneen moroom yi nitam. Mu am ñu ko jur, am ñu jur, am ñu bokkal ku leen jur. Te lépp nag di ay relation yu ñu war a dund, yu ñu war a doxal ba bu ëllëgee ñu mën a am ngërëmu Yàlla. Ma waral nit ki ñu koy sant jokk mbokk, di ko sant rafetal jëme ci keneen, di ko sant wormaal keneen. Loolu nag ab yar bu baax mooy tax nit mën ko def. Bari na koo xam ne ku mere saaga la, bu romboon fi jógee la, du la ne baal ma. Te boo waxee mu xuloo yow, yaa taxaw ci yoon, fekk moo la tooñ jóge. Kooku ak nit ne ku yaruñ ko, xamut worma ji war a dox digg mag moroom nitam. Bàyyiwut xelit ne nit dana sàggane àq yooyu, jural ko lu baax lim doon def ci lu baax lépp, boo léegi mu ñàkk. Loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la ci bu ñuy waxtaane ci mbirum yar. Waaye yar it bokk na ci solom, dana tax koom-koom jëm kanam. Gis nga nit ñi développé yëpp, yar seen ñoñ moo tax ñu développé. Dañ lay yar ba nga xam dangaa war a liggéey, ndax mën ngaa liggéey. Yar la ba boo liggéeyee ba am ko it doo ko yàq. Yar la ba boo liggéeyee ba am ko it doo ko denc, kenn du ci jariñ. Da nga xam ne liggéey war na la, waaye yàq waru la, waaye li nga am it da nga koo war a bokk ak ñi la wër. Mooy tax koom mi dox, nit ñi yar leen, bu ñu amee alal it di ko dugal feneen, bu ñu gisee keneen ku mën a liggéey ñu jàppale la nga liggéey, ñu ciy sàkku tiyaaba. Loolu ab yar bu baax mooy tax nit mën ca àgg. Bi ci des it alal ji, foo toll yaa ngi génne alal di saraxe, di joxe asaka, di dimbulee, di leble, ndax lan? Fàggu tiyaaba. Waaye ki yaruwut nag, jaaralewuñ ko fenn, moom day jàpp rek ne alal moo ko fàggu, moo ko moom, ak kenn amu ci àq. Lu ko neex la ciy def, day fo, da ci caaxaan, da ci mooy Yàlla. Loolu ñàkk yar moo koy waral. Moo tax bu yar amee, koom-koom jëm kanam, ndax nit ñi danañ nangoo liggéey te duñ ko yàq, te àq ji war ci liggéey bi danañ ko joxe, te loolu mooy tax alal koom-koom jëm kanam. Parce que bokk na ci liy joxe bekkoor, tooñ Yàlla day waral bekkoor. Asaka war la te génne woo ko, day yàq alal. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu mas naa wax ne musiba yeeg balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk, gaa fi mooy yee ko ari.
Yi di xew, nee na mooy Yàlla yu bari gee ko waral. Musiba yeeg balaa yi luñ bari bari, bu leen ko sikk, gaa fi mooy yee ko ari. Loolu dañ ci jàng ne kon ndekete bokk na ci liy tas tax am réew dellu ginnaaw, seen koom-koom du jëm kanam, di mooy Yàlla. Ndax lan? Ñii mooy Yàlla, xamuñ Yàlla, moo tax ñu di ko mooy. Yàlla kenn du ko xam di ko mooy. Umpule Yàlla rek moo tax ñu di ko mooy, te umpule Yàlla ñàkk a yar moo tax moo koy waral. Loolu day wane kon ndekete yar am na solo lool mbokk ci biir. Ku leen fi gis mu raw ay moroomam, ab yar bokk na ca lam leen rawee, da ko gënub yar, gën koo mat lab yar moo tax mu raw leen. Moo tax yitte ju rëy la way jur yi war a jox yar moomu. Te loolu boo delloo ci suñu mag ñi, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, yëngoom bépp bépp lan la woon? Yar nit. Ndax woote bi mu woote muy almuridiya, woote tarbiya, dafay ñëw jamono fekk fi mbaax, fekk fi ak njub, fekk fi Alxuraan, fekk fi diine. Waaye moom mu bëgg àgg fa ñu njëkk ñi baax mag ñi àggoon. Mu gis ne ñi ngi jàng diine de, ñi ngi jàng Alxuraan de, waaye nag mel ne ne jëfe gi des. Mu daal di woote woote bi ne ku jàng rek indi woon ci daara ji, mën nga dellu seete feneen foo ko def. Waaye koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg, ñëw ñu ànd. Mooy lan? Njàng mu ñuy jëfee, waaye du njàng mu ñuy xam ba ca. Nit ñi dañ daan mokkal Alxuraan bañ di leen soow, mën a fanaan guddi di tari Alxuraan, di ko booleeg ay boole yoo xam da nga tari ba asamaan set doo matal fukki sëb ak juróom. Waaye nag du leen tee léeg-léeg ñu géewal leen, ñu takk ay seetu, ay njegamaar wër leen, ñuy tari Alxuraan. Buñ nee wal aadiyaati, njegamaar yeneen dabaxat, ñu boole ko jàllal ay taal. Loolu xewoon na fi. Xew na fi it koo xam ne moom man ci daara ji jàngale, di tariloo gone yu bari, waaye bu takkusaanee mooy dem ubbu làmb ja, dàq fay jàngale, dàq fay bëre. Sëriñ bi gis nag ne jàng diine ak jëfe ko ñoo ànd. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yatlubaani. Kon na woote woote boo xam ne njàngum kese doyu ci, da ngay jàng di jëfe. Liñ lay jàngal ci ay xuruf mu ne sa dënn, ci lañ dañ ciy tàggat say cër nga di ko dund. Mu ne ku bëgg loolu toogal, ku bëgg jàng kese nag jox la araf man ngaa dem feneen. Ci loolu la taxawal yoon wi, ñenn ña dem, ñenn ña toog, mu ànd ak ñoom ci tarbiya, tarbiya ci dëgg-dëgg tarbiya, di leen xiifal, di leen maral, ñuy sikkar guddeeg bëccëg. Gis nga bi mu sancee Daaru Salaam, jàkka jam fa defoon, bu timis masaana jot, léeg-léeg mooy ñëw nodd, jiite nit ñi julli. Bu ñu sëlmalee dañuy sikkar ba gee, te mooy jiite sikkar si, radiyallahu anhu. Bu ñu jullee gee dellu ci kër yee dina fi la. Ci yar bu mel noonu ci la defaree mag ñi ngeen xam, nga xam ne fu ñu nekk ay jum lañ fa, àll booy dugg nañ fa toj ko, fekk fa ay jaamukati xërëm, fekk fa ñoo xam ne xamuñ Yàlla, ñu xamal leen Yàlla, soppi leen ay jullit, dëgg-dëgg jullit. Yar boobu nag mooy li nga xam ne kenn ku ne ci noonu war na koo sóor, war na ko bàyyi xel, war naa jàpp ne warteef la ci moom. Mu def ko ci njabootam ngir ñoom ñu mën a mat liñ doon, ñu mën a mat liñ doon. Responsabilité bu rëy la, Yàlla jox la doom bu rëy rëy nag. Li ci gën a woyof nit ñi di ko jàmbat mooy dundal gi. Ñu bari tey liy jàmbat mooy njaboot gi, mënatuma am dara ndax njaboot. Yow njaboot yoroo leen, loolu nit ñi dañ ko war a xam, kenn yorul kenn. Gis nga nit ñi dund, doomu aadama ju ñëw ci suuf ba ko Yàlla indi la ko wàccaaleeg wërsëgam. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Gis nga doom bu ñëwee, wërsëgam la Yàlla jaar la ci yow nga di ko jox. Bis bu génnee sa kër yóbbaale ko, doo doom gis. Soxna si ñëw sa kër, wërsëg bi ko Yàlla mooñaaleel lay jaar la sa loxo nga di ko ci dundal, bu demee yóbbaale ko. Kon kenn yorul kenn, Yàlla yor ñëpp. Léegi nag mën naa jaar ci yow, Mu nekk ab sag ci yow, waaye bul jàpp mukk ne yaa tax waa ji dund. Ci wërsëgam lay dunde. Balaa faatu wërsëgam jeex. Bu wërsëgam jeexee it, benn seconde dootu ko des ci àdduna. Kon loolu taxoon Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu doon wax wax jooju jëlewoon ci Sëriñ Tuubaa ne doomu aadama ñaari biir la am. Benn bi lu mu ca deful du ko ca fekk, bi ci des nag yoonam nekku. Yàlla mi ko bind moo gàddu, mooy biir bi mu yor ci àdduna. Xont bi ñu ci def, xont bi bu mu la rey, bu mu la sonal, Yàlla mi la bind neen danga ko am. Bàmmeel nag biir la boo xam ne loo fa deful doo ko fekk. Foofu lay sant nga liggéey. Kon waajal ndaw ñi ngir ñu waajal bàmmeel, loolu mooy liggéey. Waaye àdduna ji, am yi àdduna beeg fexe ba muy lekk, di solo, di naan ba màndi, loolu Yàlla gàddul na ko nit njëkk mu judd. Ku judd daf ko, ki nar sa judd, ki ko nar sa am, Yàlla du noonu mu judd. Loolu bu ko nit ñi xamee dana tax ñu gën a jox yitte yar xale yi ci dundal leen. Ñu gën a jox yitte yar xale yi ci dundal leen, ndax foofu la yiw bi nekk, foofu la mat gi nekk. Na fexe ba doom ji di dund, ruuxam di dund, waaye yaram wi dund kese bu ci yem mooy waral bu màggee ba am doole, boo ko waxee lu ko neexul sax mën na laa jànn, ndax amut xel mi muy yeewoo, xel mi yeewoo gi ba mën a bàyyi xel yow mi bàyyam li nga doon ci moom. Kon waajur wu ne, bu la Yàlla joxe doom, war ngaa bàyyi xel yar boobu. Yar boobu nag, taxawaay bi ci waajur am, bi ci jiitu mooy doom dañ koy tànnal waajur. Baay day tànnal doomam yaay, yaay day tànnal doomam baay. Mooy tax boo liggéey ñu mën a am ci moom yaakaar. Mag ñi dañ daan wax loo xam ne lu am solo, donte nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Daanañ wax ne portaatum jabar, poñitum doom. Wax ju am solo la. Kon nit ki jur ko, mu ñëw àdduna, nga naan ko soo baaxoon bett ma, am nga responsable bu rëy ci moom. Ndax jàpp nga ne fa nga ko jëlee baaxul, ba pare nga jël fa di fa yaakaar lu baax. Kon àq ji jiitu wala warteef mooy doom dañ koy tànnal waajur. Nit ñi tànn waajur nag, Yonent bi alayhi salaam waxoon nañu, nee na bu nit ñëwee ci yow di wut si soxna, xool ci ñaar: xoolal diineem ak jikkoom. Bu amee diine, jikkoom rafet, bu la ñaanee soxna may. Ndax lan? Nit bu amee diine du tooñ, ndax diine day tere tooñ. Nit bu jikkoom rafetee, boo ko tooñee mu baal la. Nit koo xam ne du tooñ nag, te soo ko tooñee mu baal la, ku ne mën naa ànd ak moom. Te ak sëy loola moo tax mën a yàgg. Waaye kuy tooñ ak koo xam ne du baale, seenum sëy mënta yàgg. Moo tax Ibrahima salaam waxoon ne: "Ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawwijuhu." Waxoon na it ki wut soxna, danañ takk soxna ngir ab juddu, danañ takk soxna ngir ab taar, danañ takk soxna ngir alal, waaye danañ takk soxna ngir diine. Mu ne yow nag, li ma lay dénk mooy takkal soxna ngir diine. Boo ko defut, danga ko rëcc. Boo ko takkee ngir ab taar, des na tuuti ngeen tàggoo, ndax ab taar moom yàggut, saxut. Bu màggatee mu dem, bu wéradee mu dem, bu sonnee sax mu làqu. Ab juddu it jër fi d'abord, ndax xanaa càllal ak gudd, waaye ñëpp ñëpp ñoo yem. Doomu aadama yëpp li ñuy bari bari ci àdduna ñoo bokk menn maam. Kon wuute gi dañuy dox ba yàgg rek nit ñi wuutale leen, waaye wuute wul. Alal it, kum tax a takk alal saxut fenn. Kon lii tax nit boo ko takkee mu mën a des mooy mu am diine, ndax diine loo gën a màgg mu gën a ànd ak yow. Loolu it kon jàngaloon nañu, kon noonu la ñuy wutalee doom ay waajur. Bu juddoo it nañ ko wutal tur wu baax wu rafet, tur woo xam ne kenn du ko mën a xase xas ngir tur wa, kenn du ko xeeb ngir tur wa, kenn du ko yeb ngir tur wa. Loolu it moo tax am bàyyi xel la, ndax mbokk yi, aw tur day jeexital nag ci nit sax nag.
Saïd ibnu Musayyib radiyallahu anhu bokkoon ci taabi'oon yi, nee na maamam daa tuddoon Hazn. Hazn bi mu ñëwee tuub ci yonent bi alayhi salaam, Hazn mooy lu ñagas wala lu kekke. Mu ñëw tuub, yonent bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Hazn. Mu ne ko ah, te ngaa tudd Sahn, te ngaa soppi tur, tudd lu yomb. Xam naa kilifa ga ak naare jàpp ko, mu ne daal turu ma sama bàyyi tudde woon du ma ko soppi. Yonent bi salaam bàyyi ko. Waaye Saïd nee na ñoom ay sëtam yëg nañ ne ak ñagas daa nekk seen jikko, te jàpp nañu ci tur lañ ko jël. Moo tax ngeen gis ñu baax ñëpp ku masaan tuub boo yoree turu ñàkk solo dañ koy soppi. Kon doom nañ ko wutal turu baax, te it nañ garder turu it nag. Léeg-léeg ñu tuddee ni turu baax lool, waaye sànni ko fa di ko wooyee neneen. Loolu ñuy wooyee nit ñi day jeexital ci ñoom de. Turu baax ñu tuddee ko ko mu mën a am jeexit ci moom, ñu sànni tur wa àbbal ko weneen tur bu amul njariñ. Loolu lu mat a moytu la, boo xam ne saa boo leen nee noo tudd ñu sawar ci wax. Am na ñoo xam ne seen tur yenn barab yi duñ ko bëgg a wax, ndax kenn xamul lu mu tudd. Tur yëpp bon yi ci yées nag mooy tur yi nga xam ne moom weddi xeeti weddi yàlla la. Jàpp ne naxante yàlla, ñu naan turu bonle la, boo ko tuddee yàq mbootu wala xottu laalo wala ndeela. Xam nga ndeela lu muy tekki mooy deena ba noppi. Moo tax nag tudde ko nday nday la moo gën tudde ko ndeela. Tur yëpp ci aada lu jiitu diine ñoo ko doon def ngir jàpp ne buñ ko defee mu dund. Waaye nit nañ ko tuddal tur rafet ba noppi nag yar bi it mi ngi tàmbalee ci waajuram. Gis nga lépp loo bañ sa doom mel ni bu di mel ci kanamam, lépp looy bañ sa doom di ko wax ci kaw bu ko wax ci kanamam, lépp looy bañ sa doom def ko bu ko def ci kanam. Loolu mooy jéego yu jiitu ci yar. Waaye jàpp ne gone gone la, man na maa def yaramu neen ci kanamam, man na maa saaga, man na maa wax lu amul ci kanamam, lépp mi ngi koy arrêté ci xel bi. Xam ngeen loolu lu koy firndeel, sunu borom daa santaane làmmiñu yonent bi islaam bu doom juddoo nañ nodd ca nopp ba liqaam ca. Xale bi dooru juddu, lu tax? Loolu du hasard de, mi ngi jàpp xel maa ngi téye dara. Gis nga ki judd rek ñu nodd liqaam, bu màggee wéetalkatu yàlla lay doon. Moo tax kalimatu tawxiid lañ bëgg mu njëkk ci nodd. Kon nodd gi ñuy wax nii bokkut ak buñ koy tudd, boobu tollantel rek, waaye fu doom ji rote lañ bëgg rek ñu yëkkati kàddu yàlla. Loolu day wane solos jigéen ñi it war nañ leen yar ba ñuy dooñ di rewle ay soxna, fu doom ji wadde rek ñu ne allahu akbar, allahu akbar. Loolu mooy tax doom ji ñu mën a am yaakaar ci tawxiid yu dëgër tere na ci moom. Buñ koy tudd it dëgëral loola. Xale boobu xam nga bët yi gisagul, waaye xel maa ngi fi, nopp yaa ngi dégg. Te yooyu ci lay jàppi wax suñu borom daa wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkurun. Doomu aadama nee na maa ko bindee yàlla, maa leen bindee man yàlla, génne leen seen biiri ndey, xamu leen tus, waaye nag wutal na leen bunti xam, ay bët, ay nopp ak xel muy jàpp. Kon doomu aadama xam lu muy xam, li muy gis di ko dégg. Boo gisee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ci mën a yareem bi, mu dem ci àll bi, dem foo xam ne ni kenn mësu ko moom ci lu xam, mu gor fa ab àll, nekk fa jaam yàlla yi, defar leen, foofa la baax gën a yomb. Ndax nit soo ko yóbbee ci environnement bu set rek, boo ko waxul dara mu baax, ndax mbaax dong lay dégg, moom lay gis, kon moom lay mën a def. Waaye boo nee ci milieu boo xam ne bi set mi ngi dégg lu bon di ko gis, am nga sas wu rëy ngir doom ji mucc. Kon bokk na ci jumtuwaay yi bi asaaliha. Moo tax sëriñ bi tënkaloon ñu ab yar ci anam gu gàtt. Ñu ngi koy jàng ci tasawudu sixaar, ñun ñëpp di ko romb bàyyiwul ko xel. Yoon wi ñu yar xale da ko tracé bu leer, ku ci jaarale xale faaw mu jub. Bi ci njëkk daa mel ne xale yi la doon waxal, waaye waxut ak xale yi, seeni waajur lay waxal, ndax ñoo wax bi mu ne yéen ndaw ñi laa tastaxilu anil huda, Bu leen am soxla ci lu am njub. Loolu mooy lan? Mooy dañuy wax ne doomu aadama kon lan mooy objectif ci ak dundam. Nit ñi fii boo leen laajee loo bëgg, sama doom daa bëgg mu tekki lañ lay wax. Tekki. Léegi tekki mooy lan? Boo leen laajee tekki, dañ naan na am xaalis, na amu tur, na bokk ci nangam, na bokk ci nangam. Loolu tekki di bokk. Xam nga luy tekki? Li la Yàlla indi àdduna nga mat te mooy ak njub. Moo tax sëriñ bi ne seen soxla yéen ndaw ñi nay leen. Kon yéen way jur yi la wax, fexe leen ba seen doom yitte mooy na jub. Gis nga ni bu xasee jub, li ci des lépp Yàlla ko dara. Dëng kay mooy li nga xam ne kum ne ci moom dese na waaru rëy muy sox. Kon na jub. Kon doom joo am boo ko dee tarbiyee, sa yitte na doon la naa fexe ba mu jub. Waaye na am xaalis, na am ay garaati àdduna, na am yi mel noonu, loolu ndam. Waaye na jub mooy ndam. Léegi nag sëriñ bi wax bu waaw, ku bëgg mu jub nooy def? Mu daal di joxañ yoonu jub, mooy nañ jàng te yar leen. Wa bil ulumi ishtaxilu fashtaxilu bil xifzi wa tilawa. Nañ jàngi alquran, nañ jàngi xam-xam, nañ leen yar. Waaye nag nañ wut bi asaaliha, environnement bu baax, mooy wajtanibu majaalisa shaqaawa. Nañ leen teg ci environnement boo xam ne buñ xëyee lu baax la ñuy gis, moom la ñuy dégg. Ngeen booleeg la ngeen def ci ñoom. Loolu gone boo ceer ab diir wala bu baax. Léegi mu des nag lan? Bu loolu jàllee, na am sëriñ, na am kilifa. Gis nga nit du beru di dox. Yàlla suñu borom mi ñu moom, ba mu ñu indee àdduna, bàyyiwu ñu fétal, daa yebal ay yonent, jox yonent yi ay téere. Kon gis nga xam-xam ak kilifa gu lay wommat, nit mënu ko ñàkk. Téere yi ñoo représenté xam-xam, waaye yonent yi ñoo représenté kilifa yi wommat nit ñi. Moo tax moo waxoon ne walaazimu, yéen ndaw ñi, na ngeen taqoo man laa yazaalu abida li rabbihi ila hudahu xaida. Na ngeen taqoo ab sëriñ, na ngeen am kilifa. Waaye nag moom waxul kilifa yam ci, da ko leeral. Kilifa ñaari melokaan day ci moom, day jub di jubal. Man laa yazaalu abida, ab jaamu ko Yàlla lay nekk ginnaaw boo xamee Yàlla. Waaye nag qaidan ila huda, day womate it. Kooku mooy sëriñ, ne ci njub ba noppi kum àndal yëpp la jub la, kooku lañ soxla. Kooku nag ku ne ci noonu war ngaa fexe ba sa njaboot am ko mel noonu. Boo ko matee yow mi bàyyam ci moom doon ko, soo ko matul wutal ko ko mat mu doon ko ci moom. Mag ñi kat loolu lañ rawee, bañ xamee ne liñ bëgg dëgg mag ñi sëriñ ba dañoo yóbbu seen bopp, yóbbu seen njaboot. Sëriñ bi defar leen, defar seen njaboot, ñu dellu fa ñu jóge woon gën fa. Ba tey jii nag waar woowu ku wàccu day gën, waaye léeg-léeg nag am ñu ko wàcce nag dugg ci mbooy, ndono leen ne fi di réer di yàqu, boo ëllëgee dañ la koy laaj. Kon yoon wu yaatu la bu mat a bàyyi xel mbokk yi, mooy kenn ku ne am na responsabilité it nag, kenn tëlewu ci. Yàlla baaxee nañu ba ku yor njaboot goo xam ne mënoo koo yaral sa bopp it, boo geesoo gis sa mbokk wala gis sa wëllëre wala gis sa mbokkum taalib boo xam ne boo ko joxee mu yaral la. Bu dee jàng alxuraan, daara yaa ngi fépp. Bu dee jàng xam-xam, daara yaa ngi fépp. Ñu yar leen, jàngal leen, waaye teg leen ci aw yoon. Loolu fi mu ne nii kenn amatu ci ngànt. Te loolu mooy tax nag bu ëllëgee ñu mën a ndono, ndax kenn ku ne la nga am di ci dund, yaa ngi bëgg mu des, yaa ngi ñaan Yàlla lii ma nekk kat lu baax la, na fi des. Li la koy may mooy lan? Nga yar fi ñoo xam ne bu ëllëgee ñu mën ko wéyal. Waaye boo nekkee ci njub di ca góorgóorlu, tabax lu rëy ci mbaax, waaye yaroo ci sa jenn doom, bis booy dëdd ñu màbbu lépp. Kon ku bëgg sa tur des fi, lu baax li nga fi indi des fi, da ngay fexe ba yar ci sa njaboot. Loolu responsabilité ñëpp la mbokk yi. Kenn it du lay Yàlla, njabootul lay kenn mënu leen dara. Suñu borom xam na bi mu lay jox njaboot, xam na ne mën nga ko yar, xam na ko de. Moo tax mu ne qu anfusakum wa ahlikum naara. Benn nga def ko mubasharatan wala bi wasita. Am li ma wax léegi, man nga ko yow sa bopp daf ko, mënoo ko, am nga ko ko man jox ko mu def ko. Waaye yaroo sa doom, joxoo ko ko yar, su màggee lori yaradiku balaa gaañ kenn gaañ la yow. Loolu bi seen gis ko société bi, koo xam ne nii day xëy wax baayam loo xam ne kenn musu ko dégg. Ndax lan? Am na ca masuuliya. Loolu waaye ñëwoon ci Seydina Omar jot doom, joteeg doom, yóbbu ko ci Omar, na ko sama doom ji dafa dëng, dafa nangam. Wax wax ba baay bi yedd ngóor si ba muy bëgg a dee. Ngóor si ne ko waa baay Seydina Omar, wax ndax amut àq yu baay ameel doomam? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko yan la? Mu ne ko ba ci jiit na ko tànnal way jur. Mu ne ko sama baay tànn mu way jur ku ne ci mbedd ba daan taxawal la takk mu am ma ci. Mu ne ko ne ko wutal tur rafet. Mu ne ko ab gunóor la ma tudde, ab gunóor. Maanaam loolu li mu tekki, li ci junj rek mooy nit dana mel nen fekk du moom ay way juróom. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yooyu bee ko wax. Nit ku ne bu juddoo mën a baax lay judduwaale, waaye ay baayam ñoo koy soppi yahud maa nasaraan, baa ñu def ko majuus. Kon bu nu mel ñoom, kon way jur yi nañ xam am nañu sas. Bu jàpp mukk ne gone yi gone la nii rek. Bu la Yàlla xasee dénk doom, sas na la, fexeel ba am ndam, fegalal sa bopp ak sa njaboot sawara. Loolu mooy suñu borom. Ku ci góorgóorlu it Yàlla defal ndam nag. Suñu moom liy bañ mooy nga sàggan, waaye yow góorgóorlu ci rek, tàmbalee ko ci soxna sa, nay yar xale bi ci tàmmal ko lu baax, nay yar xale bi ci muñ ak doylu ak dëggu. Bu mat jàngi jotee yëpp ko mu jàngi, mu màggaale loolu, tàmmal ko liggéey ak lu mu am bokk ko nit ñi. Ci bunt yooyu la nit ñi rawe. Bu Yàlla wootee nga wuy ji, bu wootee bëgg ndimbal ci ay jaamam nga wuy ji, ñu mas a raw ci loolu rawe. Loolu nag mi ngi ci loxoy ñëpp. Ku am yitte, am farlu, mën nga koo am. Ku sàggan nag say doom sànk. Te jamono ji ñu toll nag, ji ñu toll mbokk yi, li mat a gën a bàyyi xel mooy njaboot gi nga xam ne Yàlla jox na la ko, te boo leen taxawut, am na ñu ne ci mbedd mi di woo moom fas yéeneen sànq daf leen yéefar moom. Yi ñu woote yëpp ci bon yëpp, ay nit yor alal ju dul jeex di ci woo gone yi. Boo fexee ba sa doom gëm ne alal rek tekki dara, boo amul alal bàyyi la fa dem wuti ko ci ñoom. Kon fexeel ba mu gëm ne ak mbaax lañ soxla, te boobaa nag du leen xool ndax ñoom mbaax nekkul ci ñoom. Boobaa lu seen alal bari bari dana ko bàyyi dem. Loolu daal laa doon tënk ci buntu boobu. Ci des Sëriñ Mor ñu dégg ci incha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtaan wi kawe na lool, waaye jariñe na lool it. Yaakaar ju nu amoon ba jox la thème bi, wax dëgg Yàlla, matal nga ko sëkk. Yaakaar naa li ma fi tënk, mbokk yi, képp koo xam ne teewul nga ko ci ndortali ba fi mu daaneele, di nga xam ne ab yóbbal la boo xam ne kenn ku nekk boo ko yóbboo sa kër, waaye bàyyi ko xel sa diggante ak sa njaboot, li tàmbalee ci soxna si ba ci doom yi, ak environnement bi, ak yar beeg njàng mi, comme ni mu ko waxee. Yaakaar naa li nu bëgg ci xale yi, te xale yi ku ne xam ne ne ëllëg ñoo yore li ñu yore, kon Yàlla mën nañu ci defal ndam. Wax na lu am solo yi te mu bari ñu bari ñu ko gëm, mooy kii kenn mënalu ko dara, wala kii nangam, kii nangam, maanaam dégager ay responsabilité wala yaakaar ju tas. Waaye sëriñ bi xamal nañu ne waajur warta dégager ay responsabilité ngir njabootam, waaye waajur it warta jàpp ne xale bi du jub, ndax Yàlla da ko mooñaale ak njub goo xam ne ñoo ko war a defar. Kon sëriñ bi, jërëjëf. Danoo sàkk woon bu nu defee waxtaan wi ba noppi, mu am ay laaj yoo xam ne dañ koy tontu. Am na laaj yoo xam ne Cheikh Abdoul Ahad Diop, waa pàkk bi ñoo ko laajoon, mu jokkoo ci ak ñun, ñu jokkoo ci ak sëriñ bi. Kon laaj yooyu lañuy njëkk a jukki, su fekkee waxtu yu maye na ko, am na laaj yu ñëwaat léegi, incha Allah ñu yegg ci. Kon sëriñ bi, 18 laaj ci yéen waajaloon, moom lañ bëgg a laaj sëriñ bi benn par benn. Laaj yi nag mat naa teewlu, ndax ab jullit day xam diine. Kon sëriñ bi, laaj bu njëkk bi, kii dafa wax ne Danoo baaxoo di gis Sénégal ak ci bërëb bii ñu toog sax, borom place boo xam ne day ubbi place am di jaay, jël doomam jox ko mu di ko jaayal, te duñ teg yenn charte. Maanaam yenn charte mooy du ne ko weer wu dee nangam wala fii ak 2 at nangam, fii ak nangam, da koy jaayloo rek. Te léeg-léeg bu demee ba ca kanam, bu jafe-jafe amee, mën naa tàqali ko moom te du am benn condition ci tàqali ko. Muy laaj lislaam moom lan la wax ci loolu.
Waaw kay, jërëjëf. Lislaam de diine la joo xam ne lépp da ko nos. Nit mën naa liggéeyal baayam ngir Yàlla, mën na koo liggéeyal ngir ñu bokk di liggéey, lu ci jógee ci njariñ ñu bokk. Waaye lu ci mën a doon nañ ko waxtaane bala ñuy tàmbali. Kon bu tàmbalee mën na ne ko yow kat mën na koo liggéey, ñëwal di liggéey ngir Yàlla, di jàngale liggéey. Waa dara warul lu baayam jël dimbale ko ko sañ na, ndax da koy liggéeyal ngir Yàlla, ci biir liggéey bi ngir Yàlla it mën koy jàngale liggéey. Loolu mën naa nekk. Wala mu di ko liggéeyal ngir suñu liggéey ba waxtu sàngam lu ca génn ñu bokk ko, wala boog mu ne ko weer wu dee ma warlu la nangam. Ndax bu fekkee da koo jël ngir mu nekk liggéeykat moom, liggéeykat ci lislaam faaw nga xam nga wax la koy fay. Maanaam kaay di ma liggéeyal, su weer dee ma neexal la, kenn du ko wax ci lislaam. Damay ma jox la nangam, bu ko nangam jaralee mu leer, ñu xam ne ak payooram nangam la. Kon yu mel noonu it ñaare cosaan li day mel ne kuy liggéeyal baayam ngir Yàlla la. Waaye yooyu it li ci baax mooy mu am fu mu yem, ndax léeg-léeg mën na ci njëlbeen gi bi mën a gut a liggéey, ma ngay jàng liggéey di liggéeyal baayam, amaguti soxla. Waaye bu dee baay bi soxla it, baay bi bëgg mu wéy ci nam doon wéyee, léeg-léeg metti, loolu dana jur tàggu. Moo tax yu mel noonu lu ci gën mooy nañ koy waxtaan. Luñ ci waxtaane ba dégg ko nag dagan na ci liggéeyal ko ngir Yàlla ak bokk ak moom di liggéey mu di ko fay par weer, wala ñu bokk di liggéey séddoo njariñ. Waaye na doon ñuy waxtaan. Waaye teg noonu rek dara leerul, loolu dafa wóor, dafa wóor. Donte ne lii cosaan mooy ku def loolu day jàpp ne da ngay liggéeyal sa baay ngir Yàlla, ndax loolu la gën a jege. Bu baax nag lu mu la may mbaa mu jox la ko, loolu nga moom, waaye amoo ci leneen, doo sañ a jël ci loo xam ne joxu la.
Jërëjëf sëriñ bi, tontu li leer na. Kon ñaareelu laaj bi, kii day wax ne ku takk juróomeelu soxna, doom ja nga am ci juróomeelu soxna ba, soo fi jógee ndax dalay donn wala du la donn?
Li ñu xam ci charia al islamiyya, juróomeelu soxna dañuy wax ne boo ko fasee fasuwul, pas-pas bu fasuwul. Bu fekkee nag yow xamoo, maanaam ñàkk xam moo tax nga def, boo ci amee doom, doom ja yaay bàyyam, boo faatoo dalay doon. Waaye bu dee nag fetteerlu la, yow xam nga ne lii daganul, nga lànk def ko, soxna si ak doom yi kenn du ci donn, du lañ la donn, doo leen donn. Kon doom ji mi ngi aju ci ndax ki ko def xam ne ne lii dafa xaraam ci lislaam wala xamul. Ki xamul moom day jàpp ne shubha la, kon doom yi dañuy doon. Waaye bu dee koo xam ne moo ko tey la, daa jublu xëtt ndigal Yàlla, kooku moom soxna sa du soxna, doom yi du ñooy doon.
Jërëjëf sëriñ bi. Ñetteelu laaj bi, kii dafa wax ne koo xam ne dafa fase soxnaam ci jamono ji nga xam ne soxna si day iddawu, su boobaa ndax borom kër ba ko fase moo yore dépense am ak la ca war wala déet?
Xam nga fase ay xeet la. Am na ci passé moo xam ne moom la ñuy tuddee fasem xayri, passé moo xam ne boo ko fasee soxna, sëy bi dañagul, ndax fii ak idda ji jeexut, yéen ñaar ku ci faatu sa morom dalay doon. Loolu mooy nga fase ko benn yoon, yéene ci menn fase. Fase moomu yaa war a wéy di dundal soxna si ba muy iddaam di jeex. Bu idda ji jeexee nag mu door a ñibbi. Ak lu mën a xew moom, parce que yépp nag kër gi mu nekkoon di fi sëy bañ fase ko, fi la war a des ba idda ji jeex. Loolu moom njuumte lu ñëpp di kenn du ko bàyyi xel. Fii Sénégal bokk na ci li ñuy xamee fase takki bagage dem wala génn sama kër. Borom bi tere na jigéen ñi génn mer génn, tere na góor ñi génn génn. Laa tuxrijuhunna wala yaxrujna, ñaari ndigal. Nit buñ ko fase jëb sëy, néeg bi mu nekkoon fa la war a des Ba iddaam jeex mu door a ñibbi. Léegi nag bu dee fasem payle da ngay wéy di ko dundal, boo fay nga faj ko ba idda ji jeex. Waaye bu dee fase payle, fase moo xam ne mënoo koo jëlaat ci lu dul ñu fasaat ko, boobaa moom dundal ko waratu la, waaye nag day continuer toog ci néeg bi. Bu dee fase mu dog moo xam ne ba'da zawji moo tax nga sañ ko takkaate, dundal ko warul la, xanaa mu ëmb. Waaye jigéen joo fase ëmb moom yaa ko war a dundal ndax doom ji sa doom. Waaye ki ëmbut moom dañuy wax ne lii tax nga dundal ko mooy mu nekk fasem payle, kooku moom yaa koy dundal bu ëmbee bu ëmbut. Fase bu ñuy wax bàyyi nga xam ne soo ko bëggaatee da ngay dem ñaanaat ko, joxe kenn ñu fasaat ko. Fase moomu boo ko fasee sa soxna dundal ko waru la, bu dee fase mu dog dundal ko waru la. Waaye ñett yépp nag dëkk ci kër gi moom gi mu nekkoon di sëy mu wartee.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj koo xam ne dafa tàggoo ak xelam, moo xam ak ndox ko dikkal wala dafa xëm wala ay rab wala xeet yu mel noonu, mu fase soxnaam, ndax fase bi day wëy wala du wëy?
Fase ngir mu wéy nit ki day ànd ak sagoom, daf ko ci coobareem. Nit ku ànd ak ànd tëkkum xelam dara ko bu ne fase soxnaam it kenn du ko jàpp, dañuy jàpp ne li muy wax yëgu. Mi ngi mel ne nit ki ñëwoon ci barab ñu ne ko dégg benn baatu wolof, ñu ne ko waxal ne fase nga soxna te xamul loolu muy teg, loolu du kon. Mooy fase yaa koy jublu, baat bi ñu wax ni yaa ko jubloo wax te ci sa coobare nga waxee, kenn yorul ngànnaay ne la faseel sa yow mbaa ñu rey la, loolu mooy tax fase tàbbi. Kon ku wér di wér di xel wala muy xëm jamono jooju la muy wax ak di ko def dara kon xam nga dof la ñuy wax, dof ak njabar mën na koo sabab, naanum ñoll mën na koo sabab, ak wéradi geneen wéradi mën na koo sabab. Loolu wax xel dof la rek. Buñ njabar ba ënt saw ngoy dañ koy njabar mu dof tey benn la.
Jërëjëf, tontu li leer na.
Mandi li ñu li ma bàyyi xel daal mooy ku mandi moo xam ne yàqulu ko dara, boo ko nuyoo mu fay la, boo ko woowee mu wuyu, kooku bu fasee jabar fasee bu mu laytoo andu moon sama sax, kooku bu fasee ndax moo ko teg boppam, moom dañ koy jàppee lim def.
Jërëjëf. Kii dafa wax ne dafa jënd benn 50 ceeb ci magasin bi, waaye bi mu ko jëndee jëlul ceeb bi, nga xam ne njëg la joxe rek bàyyi fa ceeb bi. Mu demee ba soxla ko fekk am na biir, bi mu demee di jëli ceeb bi fekk ne njëgu ceeb bi léegi wàññeeku na, 15 000 francs la ko jënde woon, te jamono ji muy jël ceeb bi 12 500 la 50 ceeb bi jar. Muy laaj ndax am na àq ci 2500 yooyu nga xam ne moom nag wàññi ci njëgu ceeb bi mu jëlaat ko wala amatu ci àq.
Moom ab ceeb la fa am, daa jënd ceeb dénk ko borom boutique bi, dégg nga njaay ma bañ waxante ba jubóo rek ci la njaay ma doon. Léegi nag daa dénk borom boutique bi saako ceeb, bu dikkee na jël saako ceeb te dem.
Jërëjëf. Juróomeelu laaj bi, kii day laaj ne jullit bi nga xam ne day dégg noddu fajar bi, salaatu xayrun mina nawm bi, waxtu wu ne wala li ci ëpp la koy dégg, waaye du jóg du julli, du jóg julli, day tëdd ba saa yu ko soobee rek mu door a jóg julli, ndax loolu moom ab jullit noonu la war a doxe?
Loolu ci jeexeeti lañ doon waxtaane, nit ku njërut mooy def la gis ku njar. Sëriñ Tuubaa daf doon wax ne allahu akbar saa ku jaam déggee na bàyyi xel baat bi, yàlla gën a màgg lan lépp lu dul moom, nelaw yeeg ne ci boutique beeg ak waxtaan weeg sëriñ bi fi nekk ku mu mën a doon allahu akbar. Loolu jaam dañ ko ci war a yar nit su ko déggee ne bëri jóg waajal borom, loolu lay tekki. Yéen jaam ñi yàlla gën a màgg lépp de, kon waxtoom santaane ne waxtu yi def nangam, bàyyi leen li ngeen nekkoon. Sëriñ Tuubaa waxtu jaamu yàlla mësta nangu koo ci defal leneen, loolu dañ ci yar nit ba boo déggee noddu dootu am sago. Lu bari ci ñu xam ci kilifa yi, xam naa ci maag sëriñ imaam mi sëriñ Abdou Khadir Mbacke, gis nga bu masaana nodd boo bëggee loo koy lijjanti négal ba julli ba noppi, saa boo ko jubee loo wax mu naawal julli ba noppi rek. Ñu baax ñëpp foofu lañ nekkoon. Lu mel noonu kenn du dégg ak nodd fànnaaral mooy benn xamul wala dafa rëggul, ndax li nodd di tekki nag daa am solo mbokk yi, bu jàpp mu ko rek ne ku yuuxu di wax nii la. Moo tax it nañ ko jox àqam, nodd lu ñu war a jox àqam la, di jàngal ñu koy def ñu di ko nodd bu aw yoon.
Mooy tax mu jeexital ci nit ñi. Waaye foo ko déggee it na nga xam ne woote Yàlla la. Yàlla mi la bàyyi ngay dund, man la bàyyi ngay noyyi, bu ko neexoon tagg sa lépp, bu la wooyee demal wuy ji ko nag. Bu dul loolu gore di la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj ku génne azaka, masalan koo xam ne day liggéeye fii ci pàkk bi, mu génne azakaam, am na ñoo xam ne aajo woo nañ ko ci ñi war a jox asaka, am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci pàkk bi, ndax sañ na fee bàyyi ñooñu dem yóbbu ko ci beneen bërëb bu bokkut ak fi mu ko génnee?
Waaw, asaka xam nga bu dee asakay xaalis, ñaari barab fu ko fu nit fu neex nit ki mën na fa yóbbu, moom nit ki fi mu dëkk ak fi alal ji nekk. Boo dëkkee Lambaay, bu la neexee yóbbu ko Lambaay. Bu fekkee nag fii ci pàkk bi ngay liggéeyee, bu la neexee bàyyi ko ci pàkk. Fu mu ci mën a doon nag, 72 kilomètres yi la wër la ñu wax ne bu ko fi tuxal. Tuxal asaka tekkiwul nga romb benn bitig wala ñaar jàll ci fa ñetti, bu mu génn 72 kilomètres yi la wër. Waaye mën nga fay xam ñoo xam ne say mbokk lañ, ndax yonent bi sallam daa waxoon ne saraxe boo def saraxe nga, waaye boo saraxee sa mbokk def nga ñaar, mooy saraxe nga jox ko mbokk. Moo tax yooyu jox ko sa mbokk moo xam ne ak dundal ko warul la moo gën jox ko jàmbur. Léegi nag kon jàmbur bi gën laa jege, waaye aggut ki mbokk mi aggut ci distance bi ñu la wax ne la bu fa yóbbu. Même distance boobu bu fekkoon tey daa am ñu fa nekk ñu gën a aajowoo, man ngaa jël dara bàyyi fii la des nga yóbbu foofu. Loolu it ñu dalal seen xel, kuréel gii sëriñ bi taxawal mooy kër asaka yi, loolu bokk na ci liggéeyam. Képp ku ko jox asaka dana laaj foo dëkk, ba bu ñuy séddale asaka yi bàyyi xel yooyu, ndax yooyu mat bàyyi xel la. Fenn fu ne ña fa nekk gën a jege, rawatina bu ñu di ay mbokk moom ñoo ci gën a yey. Waaye léeg-léeg nag am ku sori te gën a yey ndax mbokk la wala moo gën a aajowoo, bu bàyyi séddale leen wàññiwul dara.
Jërëjëf. Ba léegi ci wàllu asaka, kii day laaj koo xam ne moom saa yu waree génne asaka daal moom du ko génne. Addiye nag moom jàmbaar la ci lool, sëriñ bi moom lu mu laaj ci taalibe yi njëkk a joxe la bokk, te it addiyaam dana am solo, waaye mbirum asaka moom farataalu ko. Lan mooy atteeb lislaam ci loolu?
Asaka de farata la moom, yoo xam ne sëriñ bi moomu ko, yow mi ko liggéey moomoo ko. Yàlla mi leen boole bind moo ne la génne ko ndax moomoo ko. Te it boo ko bàyyee ci alal ji mën naa yàq alal. Sëriñ bay jox addiyee itam xam ne sëriñ taalib bi génnewul asaka it, mu ne cell wax ko it, am na responsabilité bu rëy, ndax ak cëriñ loolu la, mooy wommat taalibe bi ci yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Loolu la ñu sëriñ bi jàngaloon. Wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda wa qaida, wax naa ko léegi. Kuy jaamu Yàlla tey wommate, kooku nag du la gis asaka war la, génne woo asaka mu ne cell nga jox ko addiyee mu téye. Boobaa seen mbir war nañ ko seet, nañ xam ne asaka àq Yàlla, boo ko lekkee du rees. Bari na ku yor alal ju bari xëy xëy lépp yàqu, la ko yàq asaka ju ci nekk te génnewuñ ci la bokk.
Jërëjëf, macha Allah, tontu li leer na. Kii lay laaj ne dafa dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle juróomi mbir yoo xam ne fu ko nit fekk mën na koo lekk, mën na koo rey. Juróomi mbir yoo xam ne fu ko nit fekk mën naa rey mbir yooyu. Mu wax ne mbir yooyu même bu nekkoon ci biir kaaba gi sax, boo leen fekkee ci digg kaaba ga ca biir mën nga leen a rey foofu. Muy laaj, mu wax ne juróomi mbir yooyu am na ñu wax ne baaxoñ ci la bokk. Muy laaj ndax loolu wér na wala wérul?
Am na xadis bu wér bi wax ne juróoma ngi ni yoo xam ne ay fawaasiq lañ. Maanaam faasiq bu dee ci àddina mooy ab kàccoor. Ñooñu waxin la ci ne ni mala yi baaxoo mel ne ci seen biir, ñoom meluñ noonu, dañuy tooñ. Ñu ne yooyu sañ nga leen rey. Ban wax ji cosaan li moo doon kuy aj Màkka du rëbb, du sañ a rëbb, du roy dara. Waaye yooyu bokkuñ ci. Jinax mi nga xam ne day ne sa yére di ko kaj, foo ko fekk reyal. Donte da ngaa armal, donte da ngaa nekk xaram biir Kaaba, waaye xaram daa Màkka distance bu ko wër boo xam ne kenn du fa tur deret, kenn du fa rëbb, rab bu fa dugg raw na. Ba ñu gisee xëti xëti yi nekk Màkka di mbëkkanteeg nit ñi, dañoo xam ne kenn du leen laal. Xëti moo ci laal, xam nga lay fay, am xar ngay fay. Mel na xëti moo ci rey, am xar ngay fay. Foofa kenn du fa rëbb. Moo tax xadis bi wax ne juróom yi moom bokkuñ ci. Jinax ci la bokk, Baaxoñ ci la bokk, jaan ci la bokk ak jiit ak xel yàpp ñu wax xida xida xaw ma lëcc lañ ko tudd, xaw ma ci la bokk. Waaye ay picc la ñoo xam ne yii dañuy cofe, ñii dañuy màtte, ñii dañuy yor dangar, ñii dañuy yàqal li jàmm. Yooyu moom fu leen lay fekk ba tey unk ci la bokk, unk bokk na ñeen santaane ay fawaasiq lañ, foo leen fekk mën nga leen rey. Te bu dee yeneen mala yi nga xam ne tooñu defuñ dara, moo leen lu mel ne mbott, kenn amul droit ci rey ndax tooñul kenn, loolu kenn yee nag dañuy lore. Moo tax yépp islam tudde leen ne ay fawaasiq lañ. Loolu xadis bu wér la moom.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii dafa wax ne dafa yoroon soxna soo xam ne bokkut ak moom fu mu dëkk, léeg-léeg dafay dem. Nee na benn bis mu dem fa, soxna si ne ko bu fi ñëwati, maanaam na mujj tey daal nga teg sa tànk fii ci sama kër. Muy laaj lan mooy àtteeb lislaam.
Na ko jël yóbbu këram. Moom moo ñàkk bopp. Lan moo tax mu bàyyi soxna si këram? Maanaam jigéen boo ko takkee yaay kilifaam. Léegi nag bu ko bàyyee kilifa gi, soxna si ne ci këram, loolu tànn soxna see. Bu ko neexee mu ne ko sama kër maa ko bu fi ñëwati, waaye loolu tasu sëy bi, ndax tasu sëy ci loxoy borom kër la nekk moom. Kon moom mooy kilifaam, man na ko ne ñëwal dem sama kër, ginnaaw tere nga ma sa kër, moom sama kër maa ko moom, foofu ak fa nga war a nekk. Waaye wax ne wax na ma loolu rek, allahuma daa jublu daa doyal ci say bëgg mu gaaw a jeex. Waaye loolu nga xam ne tas jigéen du fase ab sëy, góor mooy tas, mooy fas. Maanaam wolof dañuy wax ne sëy la ko takk tasu ko, wax ñu dëgg la. Gis bu ñu takk sëy, kilifa ak jigéen ñoo lay may, waaye fase dese yow góor gi ay maye mbaa yor, yaay tas mbaa yor. Fi ne loo mere mere sab goro mënu tas soxna, loo ko mere mere man nga ko wax mu fase ko, bu nanguwut yóbbu ko ci yoon, yoon lijjanti ba tas ko, waaye moom kenn mënu koo tas. Kon wax ne ko bu fi jaarate moom mën naa mer la lépp. Man kay dama jàpp ne daa war a lijjanti lu tax mu wax ko lool. Bu dee sikk soo xam ne ci moom la, mu dindi ko. Bu dee ci soxna si la, mu naxtaan moom ba mu jeex. Ndax nag as-sulhu xayrun, juboo moo gën dëngoo.
Jërëjëf, tabaarakallah. Kii day laaj salaatu tasbiix, nee na julli sàbbal moom lan mooy cosaanam ci lislaam?
Salaatu tasbiix julli la goo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi saxal nañ ne wér na. Xadis bi ci rot moom ñu bari ñoo ko nekk, xadis bu wér la. Ak julli la goo xam ne Yonent bi salaam moo ko jàngaloon Abbas radiyallahu anhu, bàyyi tax ne ko julli la goo xam ne soo ko mënee bis bu set na ko def, soo ko mënut ay bis gu ne, soo ko mënut weer wu ne, soo ko mën at mu ne, soo ko mënut na ko def donte benn yoon sa dund. Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu bokk na ci ñi ko gënoon xam. Digg bëccëg ci naaj nga ko fekk mu koy julli. Julli la goo xam ne ñeenti rakka la yoo xam ne mën naa nekk benn sëlmal, waaye mën naa doon ñaari sëlmal. Boo ci def baax, donte nag ñaari sëlmal moo gën, ndax naafil li ci gën mooy ñaar rakka. Da ngay jàng faati aku saar, wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Am nañu yokk wala hawla wala quwwata illa billah. Loolu 15 yoon na nga koy wax bu saar wi àggee. Nga rukkoo wax ko 10 yoon, siggi wax ko 10 yoon, sujjóot wax ko 10 yoon, siggi toog wax ko 10 yoon, sujjóotaat wax ko 10 yoon, siggiwaat toog wax ko 10 yoon, door a jóg taxaw. Nga xam ne mel benn rakka booy dañ ci sàbbal 75 yoon ba ñeent rakka yi mën nga sàbbal. Sëriñ bi bind na ci xasida di leeral nuñ koy def. Moom wax na sax rakka bu njëkk bi jàngal faati ak suratul a'la, bu ñaareel bi jàngal faati ak ida zulzilati, bu ñetteel bi jàngal faati ak kafirun, ñeenteel bi faati ak lixlaas. Taxliya ani zunub, xasida bi noonu tudd yaakaar naa taxliya. Sëriñ bee ko def di ci leeral salaatu tasbih niñ koy defee ak ñaan gi muy àndal, waaye lu am solo.
Jërëjëf. Kii dane dafa waanent ba lii day metti, mu dem hôpital ñu bindal ko tuufaay, dafa nag chaque jour il faut nga di ko tuufoo. Muy laaj ndax tuufaay day yàqu koor wala du ko yàq?
Ci mazhabu Malik bi ñu nekk, tuufaay saa boo ko defee mu agsi fii sa boole nga yëpp sa koor yàqu. Xam nga na koy tuufoo lañ ko wax, na koy tuufoo guddi. Fekkee ñetti yoon lañ ko wax, bu dogee na tuufu, bu xaaju guddee mu tuufu, bu njëlee mu tuufu. Maanaam dana wéy di woor ba noppi di faju. Bu fekkoon tey nag dañoo mënta ànd, loolu faju la, mën naa dagg koor gi bu noppee fay. Waaye yii man nga ko boole, na koy tuufoo ñetti yoon lañ lay wax.
Léegi ñetti bëccëg la waxoon, daf ko ñetti guddi, daf ko ñetti ci guddi gi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom bari na ñu muy dal, mooy koo xam ne day jàng alxuraan, waaye su àggee ci aayatu sajda, mooy aaya boo xam ne daa war a sujjóot, du sujjóot, moom daal day jàng di dem rek, waaye du sujjóot sujjóotu tilaawa. Lan mooy atteem?
Sujjóotu tilaawa sunna la bu ñu sopp lool nag, te ab jaam lépp luñ ko wax ne yëwa nga ci na koy def. Te it nag ñaare fi ñu ko wax fu ne borom bi day wax ne sujjóotal leen Yàlla, day mel da nga laal bu fekk. Waaye nag nañ xam ne naafila la, bu dee waxtu bu naafila dagan te fekk yow muy jàng, yow muy jàng yaa ngi ko jàpp, boo agsee ci barab boobu sujjóotal, même doonte jàngoo, sëñ Moodu moo toog di jàng alxuraan nga di ko déglu, bu agsee ci barab bu sujjóot sujjóotal, bu sujjóotee sujjóotal, bu sujjóotul sujjóotul, bu fekkee ne mën naa nekk ilimaan. Kon luñ baax la, te it bëriwul loolu ci alxuraan nag, waaye foo ci agsi rek sujjóotal, sabbal Yàlla, ñaan ko door a jóg. Doonte ci julli nga nekk lii, booy julli ak boo ko jàng ci yem. Si moo tax bu ñu naafila léeg-léeg gis ilimaan wàcc sujjóot jógaat, loolu sujjóoti alxuraan yi la. Fukki béréb ak benn la ci mazhab Maalik ci alxuraan.
Jërëjëf. Kii day laaj ne koo xam ne dafa am nisaab, nisaab mooy ko am alal joo xam ne mat naa génne asaka, te charte yi nga xam ne moom la ñuy génne asaka daje ci yow, mooy mat na at ak la ci aju. Léegi bi matee loolu moom génneew ci asaka, mu dem jënd ci ab oto wala mu jënd ci terrain wala yu mel noonu. Mu ne su jëndee oto, ndax oto ba da cay génne asaka, wala su ci jëndee terrain da ca war a génne asaka?
Xam nga loolu ñaari mbir la. Mbir mu njëkk mooy am na alal ju mat nisaab denc ko at, daa waroon a génne asaka. Bu fekkee ne alal jëm ko jëndee asaka ak njël, jël na ci alal ji loo xam ne moomu ko jënde ko oto, te it bor la bu nekk ci loosam, bu faatu woon it bala ñu ko miiras danañ ko génne asaka. Ku ko amee te fa mu war la génne woo ko, boo faatoo sa alal ji nga fi bàyyi, bu ñuy génne bor yi dañuy wax ne amee woon na borom asaka, dañ koy génne door a miraas. Kon loolu bor la bu ko topp. Mu des nag oto boo jënd, ndax asaka war na ci. Bu dee oto bi marchandise la, nga xam da nga koo jënd ngir di ko jaayaat, parking ngi nii, oto bi njëg moo njëg la fiy xaar, ku indi fay njëg jaayat, oto boobu marchandise la. Su waxtu asaka jotee da nga koy xayma ak li nga am ci xaalis, génneel ko asaka. Bu dee oto booy dawal nag di ci faj say soxla, wala dañ ci jëlee ay marchandise mais jaayoo oto bi, booba oto bi asaka waru ci, kenn du ko xaymawaale. Kon ki yor oto boo xam ne pour tuxal am njaayam ak dikk di ci dem ak dikk la, loolu du ko xaymawaale. Waaye oto biñ gaare nag muy xaar ku jënd si, loolu marchandise la, yooyu la ñuy xayma. Naka noonu yeneen bagage yi mel noonu yëpp, lépp loo xam ne donte pàkk la boo jënd teg ci barab di xaar njëg, marchandise la, bu waxtu asaka jotee da nga koy xayma. Bu dee da nga koy denc sa alal nag jaayoo ko, doo ko xayma.
Jërëjëf. Kii day laaj koo xam ne dafa tuur ndox te laabluwul, mu dem jàpp julli ca, su boobaa ndax julli ga dana wér?
Daa bokk ci sart ju wér julli li ñuy wax tahaaratul xabas, mooy nga bañ a takk sobe. Ki laabluwul nag ne benn fompuwut, xanaa daal di sotti ndox rek daal di jóg dem, yaramu takk na sobe mbaa yére, kon kooku bu julli wala julli ga baaxul, xanaa bu fàtte ko. Bi ci des it loolu lu mat a moytu la, di dem wanag fenn li ko woo. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam romb na ñaari barab, wax ñi mu àndal leen ne ñaari ñii de ñu ngi leen di mbugal ci seen biir bàmmeel. Daan ne moo ne liñ def de rëy rëy daa rëyut, waaye rëy na de. Daan ne kenn ki daan tuur ndox te du fenn la, kenn ki da doon jëw nit ñi, ni ñu ngi leen di mbugal ci bàmmeel. Ndax lan? Kii da doon daa dëkk taxoo taxoo na sobe. Kon lu mat a moytu la. Waaye loolu lépp nag fi ne ab yar la. Gis nga gone yi nga xam dañ leen bàyyi ci seen ndaw ñuy tuur ndox noonu rek dem, kenn du leen kii, ñooy màgg doon noonu la sax. Fu ñu safee dara rek dañuy taxaw fenn colal dem seen yoon. Waaye kuñ yar ci sutura, da nga dugg ci kër ñaan ndox doo dem ci wanag. Boo noppee sax boo mën a jàpp nga jàpp, ndax takkook njàpp doy na gàllaaj.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na dañuy faral di dégg te mu siiw lool, koo xam ne da nga faatu ci weeru koor wala nga faatu bisu àjjuma, ndax loolu day tegtale ne texe nga, maanaam da ngay dem àjjana?
Bisu àjjuma di ab xadis ron na ci moom boo xam ne ku faatu bëccëg jullit bu faatu bëccëgub àjjuma wala guddi àjjuma, maanaam mbugalum bàmmeel Yàlla musal ko ci. Loolu xadis ñëw na ci boo xam ne yoon yu bari tax na yenn borom xam saxal ne xadis bi sax buñ nangu la, waaye loolu nag rotu ci Ramadan. Xanaa Woor ku faatuwaale koor moom mën nañu rafet ci moom njort, ndax ci jaamu Yàlla nekk lu faatu. Am maa wax ne Ramadan rek ku ci faatu, xëy na Ramadan njariñ li mooy biñ ci nekkee toujours yaa ngi ci lu baax. Ñaare nit ñi luñ sàggan sàggan bu Ramadan dëkkee moom ñu góorgóorlu. Xëy na loolu nag ndax lu baax loo nekk moom boo ca faatoo bu faatu ca Yàlla moom loolu lay xool. Ndax am na xadis bi wax ne kenn ku ne la nga dee ca ngay dekkee. Maa li nga nekkoon ci àdduna booy ubbi booy faatu ca ngay faatu, booy dekkee it noonu ngay dekkee. Kon ku mu fekk ci lu baax manis naa rafet ci moom jot, waaye duñu wax ne jëmmi Ramadan bi rek ku ci faatu, loolu moom gisuma ci benn jeexit bu ci rafet.
Jërëjëf. Xam naa laaj bi moom bari na lool ñoo xam ne duñ ci bàyyi xel. Mooy ki nga xam ne dafa am soxnaam daa am gone mu war koo ngénte. Ah, te jamono ji nga xam ne moom la ko war a ngénte, li mu ko war a ngénte mën na ne la ca lislaam santaane am na ko, bu dee am xar am na ko, bu dee lay ànd ak xar ma xëy na sax loolu moom mbirum aada la, am na ko, waaye dana ko fa ñukk di jàppaat beneen bis boo xam ne moom la ñuy wax añ ngénte daal. Añ ngénte lan mooy atteeb lislaam ci añ ngénte te nga man ko?
Lislaam li mu xam ci ngénte mooy bu doom juddoo nga am xar wala nga yaakaar, bàyyi ba bis bi mu juddoo delsi nga tudd ko, rey xaram yi, sant ko Yàlla. Bu doom juddoo amum xar te yaakaaroo ko, ca saasa tudd ko mu jeex. Yonent Yàlla Muhammad bi Ibrahima doom juddoo daa xëy na saxaaba yi am naa gan bi tudde naa ko seen baay Ibrahima, jeex. Kon ki nga xam ne sax amutum xar te yaakaaru ko, kenn xaarloowu ko, bis bu delsi fu doom juddoo na ko tudd mu jeex. Waaye am ko wala nga yaakaar danga ko am, boo ko yaakaaree ba bis ba delsi amoo ko it tuddal. Am na ñoo xam nag dañ naan dañuy tudd làq tur wi ba mu yàgg ñu woote bis léegi am fo la ku bëgg a fo nag, ndax ñu bàyyi xel mbokk yi ne xarum tudd ray ko sax woote ko nit ñi di ko lekk dañ koy tere ci lislaam. Kenn du ko def bernde. Soo bëggee bernde say nit rayal meneen xar, waaye xar mi ñuy tudde moom ci lislaam dañuy tere woote ko ay nit pour ñu ko lekk si. Boo amee nag mën ngaa xëy rayum xar togg ci ay bernde sant Yàlla woo say xarit say wóllëre, waaye xarum tudd bu ko def loolu. Njaboot gi lekk ak sarax ak denc, ñett yooyu la ni ñuy def tabaski. Waaw, loolu moom la lislaam santaane. Amma aj ngénte moom lislaam du lu mu xam. Bàyyi xel loolu. Bi ci des nag lu ko fa jar newu fa, ndax bi ci des it Yàlla jox la xéewal muy doom nga war a sant Yàlla jéem koo yar nga tàmbalee ko am fo, ndax ñaara ñi def yëpp dañoo jëkkoogut fa bi rek am po muñ ci bëgg a def te jëkkooguñ ko moo tax ñu di ko aj. Loolu amul njëriñ.
Jërëjëf. Laaj bi xam naa day niru loolu mooy dëj nii ko Sénégalais di defee, ñu bari ci ñoom bokk dajee joxante ay alal, léeg-léeg sax ñu ubbi kaye, diw nangam la jàll, diw nangam la jàll, bind ko mu nekk bor boo xam ne moom it bu jàllee ngay delluwaat ci kaye ba pour delloo ko jàll moom. Ndax lislaam sax xam na dëj lay laaj man.
Dëj de ak jullit bu faatoo, Jaafar de ba mu faatoo radiyallahu anhu, yéen islam daa waxoon ne ñe den nag moom defar leen aw ñam yóbbu leen kër Jaafar, ndax am na lu leen soxal ba mënuñoo togg. Ndax liñ bëggoon mooy bu ay nit faatulee ay dëkkandoom ñoo leen toggaale, ay dëkkandoom ñoo leen di toggaale, ndax tëluñ ko. Léegi nag li àq ji ci néew moom nañ ko yóbbu ci armeel ya, ginnaaw bi ñu ko sangee sàngoo ko jullee ko denc ko. Jaale mooy lan? Defal ko Yàllaa ko moomoon jël na ko, muñal rafetal muñ gi, loolu lañ bëgg. Te dañuy wax sax 3 fan. Am na ci téere yi ñu wax ne jaale bu weesee 3 fan dañ koy tere ndax yee fitna la, ndax waa ji defal nañ ko mu defalu tàmbalee dundaat nga jëkk ji naa ko cay sa mbokk bi, cay sa mbokk bu tàmbalee jooyaat, yaa ngi jeqiwaat aw naqar ci moom. Moo tax ñenn ñi di ko tere. Amaa li ci def nii nag togg ay ñam yi moom li ci gën a wóora di mooy naa ko faral di wax léeg-léeg ñam wi lekk ci boppam ku ko lekk yaa ngi def erreur, ndax léeg-léeg waa ji day faatu ñu dem ci magasin ba la ñuy tibb moom mi faatu togg ci ay ñam jox ko nit ñi, te moom bi muy faatu bàyyi na fi ay gone yu ndaw yoo xam ne ay jirim lañ. Alal jirim ku ko lekk da nga layal su borom.
Te ndaw lu ndaw ndaw alalam kenn du ko saraxeel, kenn du ko maye. Te am na am baayam faatu na, am na ci wàllam, kenn joxu ko. Xëy na bu fekkoon ñi faatu le ñu ay mag lañ moom, bu leen neexee juboo ci ne lii kat ñoo ko moom, doon de séddooguñ ko, nañ ci jël nangam togg ay sarax ñaanal Yàlla suñu waajur wala suñu mbokk mi Yàlla jéggal. Ndax it baax na sax togg ay ñam sarax, waaye saraxe nag ñu bàyyi xel ne ku ko aajo lañ koy jox. Ñaare ñam yi joxuñ ku ko aajowoo. Sarax moom bu fekkoon dañ koy togg yóbbu ci daara ja, yóbbu ci jàkk ji, nit ñi loru lekk ko moom, ñaanal ki faatu aw yiw la, waaye na doon loo moom. Li ci ëpp ci nit ñi fii li ñuy saraxele ki faatu moo ko moom.
Sëriñ bi, pour daaneel benn laaj ñu daaneel, ndax li dox suñu diggante ak tàkkusaan def naa 10 minute la. Kii day laaj lan mooy nisaabi xaalis ci jamono ji ñu toll nii.
Waaw, xam nga xaalis moom li ci doon cosaan bu njëkkoon dañ ko daan xool ci xaalis bii ñuy tëgg nii ak or. Léegi nag borom xam-xam li ñuy dëgëral mooy nañ koy xool ci or. Léegi daal li tolloog nisaab mooy njëgu 80 grammes yi or ak juróom, or bi nga xam ne 24 carats. Biñ ko mujjee xool fi mu ne nii jege na 3 millions, ay 2 millions 800 et quelque la. Waaye daal boo dendee kuy tëgg or laaj ko 24 carats ñaata lay jar, bu la ko waxee nga multiplier par 85, boo amee toll noonu am nga nisaab. Loolu boo ko dencee at asaka war na la. Yoon wi gën a gàtt pour génne asaka nag mooy nga diviser alal ji 40, somme bépp nga diviser ko 40, boo ko defee lam la jox mooy asaka ji.
Jërëjëf. Xam naa kii daa indi benn laaj boo xam ne daa bëgg sëñ bi jàllale ko, mooy lan mooy àtteeb tudde sa doom turu aw tur ci turu xasaayid yi, maanaam tudde sa doom Mawaahibu wala Jësbu.
Aw tur moom xam nga liñ ciy xool, bu mu doon lu ñaaw, bu mu doon bokkaale Yàlla, bu mu doon luñ mën a xase ko ne bu muccee ci yi rek baax. Sëriñ bi radiyallahu anhu ñi dàq tànn ay tur ci la bokk. Kon tur yi muy tudd yëpp da koy dalal ci suñu borom. Mawaahibu may Yàlla lay firi, doom may Yàlla la. Kon tur yooyu dara nekku ci ku ko tànn di ko tudde doom. Ndax li tax ñuy bañ tudde doom tur boo xam ne ñett yi njëkk, benn mën nañ cee xeebe gone gi, wala bokkaale Yàlla cee nekk, wala day lu ñaaw, loolu yi bañ. Yooyu nag turu xasida yeeg ab dëkk, turu dëkk yëpp mënees na ko tudde doom. Xëy na nag tudde gi njariñ li mooy jokk mbokk da cee nekk. Mag ñi daa am aada ju rafet yu ñu amoon, mooy boo amee sa doom tudde ko sa mbokk moo xam ne day tax seen diggante gën a dëgër, loolu yaa ngi jokk ak mbokk. Léegi nag li nga mën a am jokk mbokk am ci lu baax, loolu it aw yiw la, xëy na léeg-léeg mu solo.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, xam naa foofu la ñuy yëkkatee jataay bi. Bala ñuy jóg dinañ jox Serigne Ilimaan, incha Allah, Serigne Ilimaan Mbacke mu defal ñu ñaan, mu defal ñu ñaan. Waaw.
Ñaanal rek.
Xam naa mbokk yi nee nañ ñi ngi sant bu baax délégation yi fi ñëw yëpp ak mboolem koo xam ne jàpp nga ci bis bi. Gis nañ ko, Yàlla mi nga xam ne moo am fay, Yàlla leen Yàlla fay. Kon sëriñ bi mën ngaa def ñaan comme waxtu wi jege na. Ñu tàllal loxo yi wax amin.